Ndax d'accord ngeen ci lu mu wax ou pas? Après ñu gën cee taxaw ci problème Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Mauritanie.
Madame la ministre, réew Mauritanie day laajte carte de séjour. Est-ce que ñun dañuy laajte carte de séjour askanu Mauritanie buy dugg fii? Bu dee amul, Mauritanie na bàyyi carte de séjour yi muy laaj suñu doom. Bu ko mënul bàyyi, ndaxte c'est un état souverain, ñu appliquer, d'accord, carte de séjour pour Mauritanien yi nga xam ne dañuy dugg fii Sénégal, et c'est valable pour tous les pays. Nañu jiital jàmm, nañu jiital yombal. Réew yi ñuy waxal, buñ ko buggee dëgëral ngir Sénégalais yi, ñu def leen la même chose. Ku ñu visa, ñu visa la. Ku ñu carte de séjour, ñu carte. Ku ñu carte de séjour, ñu carte de séjour la. Ku ñu 1000 euros, ñu 1000 euros la. Madame la ministre, suñu mbokk sénégalais yi nekk.
Monsieur le député, li nga wax rafet na. Nañu jiital jàmm, nañu jiital yombal.
Naby Vision.
النايب هذا النايب ذا اللي قال حق، يالتنا نقدموا العافية، يالتم اللي نهونوا اللي نعدلوا. عندك فيه الحق يا غير monsieur le député. Xanaa xamuloo ni bépp Mauritanien bu jublu Sénégal dina joxe 5000 francs pour les policiers, dina joxe 2000 francs pour service d'hygiène, dina joxe 500 francs pour commune. Xanaa xamuloo ni bu yéegee otom dem poste bu mu tasanteel, muy poste police wala gendarmerie, dina jox 2000 francs, mais parfois 5000 francs. Xanaa xamuloo ni bépp bitigier bu nekk Sénégal, bépp commerçant bu nekk Sénégal, muy bitigier, muy bitigu mbagg, xanaa xamuloo ni contrôleur prix yi sonn nañ ko? Xanaa xamuloo ni les services d'impôt sonn nañ ko? Douaniers yi sonn nañ ko? Xanaa xamuloo ni aussi service d'hygiène sonn na Mauritaniens yi nekk foofu ci Mauritanie? Bu fekkee li may wax du dëgg, toppal seen ay tànk, jëlal sa tànk nga topp Mauritanien yi di nekk Sénégal ba nga xam lan la fa, lan moo fa xew. Ñun bañunu séjour te mënuñu ko bañ. Neex nañu parce que boo amee carte séjour mën nga dem fu la neex, amuloo benn problème. Te noonu moo gën, buñ ko defee moo gën. Mais bépp sa Mauritanien bu jublu ba Sénégal xam na ni poosam, loxoom ci poosam ba balaa muy dellu si waat. نختار نقول لك يا سعادة député، يا député سنغالي، عن أي موريتاني واعد السنغال عن التم يدو في البنتو لين يرجع.
Naby Vision.
عنه يعطي 5000 francs ل poste police عند منين تريو خاص شور السنغال، ويعطي 2000 francs لأهل النظافة، ويعطي 500 francs لأهل البلدية. وعنه مولي مين يركب فوتو تم كل بوسطة لحقها يعطيها 2000 francs إلين يلحق بالمنين قايس. وأهل الباتي اللي فمو التيفاية جابرين مشاكل من أهل الضرائب، وجابرين مشاكل من أهل الأسعار، وجابرين مشاكل من الدوان، وجابرين مشاكل من أهل الضرائب. إذا عدت مكذب اللي نقول لك، اقبض كرعيك وترب الموريتانيين اللي داخلين في السنغال الدور تتحقق من ذاك. Monsieur le député, Mauritanie yore nañu 278 000 Sénégalais sur le territoire de la Mauritanie. 278 000 Sénégalais راهم هنا تيا عايشين على التراب الموريتاني. Les Mauritaniens yi nga xam ne ñoo ngi Sénégal, ñetti chose moo leen amoon, moo leen indi Sénégal. Bu fekkee élève nga, da ngay jàng, bu fekkee da ngay faju, wala borom bitig. Lii kese moo indi Mauritanien foofu. Te la recenser les Mauritaniens qui sont sur le territoire du Sénégal. شي حصيل الموريتانيين اللي في السنغال، دور تشوف كم عددهم، يا كانوا يلحقوا 5000. راني أنا زدتها لك، عدلتها لك 40,000. Les Mauritaniens yi nga xam ne ñoo ngi Sénégal matuñu 5000. Bu la neexee nga recensé leen, te man defal naa la ko 40 000 Mauritaniens au niveau du Sénégal. Jox naa la loolu. Demal nga recensé leen nga xool. Te ñetti rek la ñuy liggéey. Ñoo ngi ci bitig yi, ñoo ngi ci bitigu mbagg, ay élèves lañu, wala ñoo ngi faju.
Naby Vision.
Sénégal. Xanaa xamuloo ni Sénégalais yi fi nekk, 278 000 parmi eux, déglul bu baax li ma lay wax, 16 000 de parmi eux amuñu benn këyit. Mosuñu recensé Sénégal, mosuñu recensé Mauritanie, ñoo ngi fii di taxawaal, amuñu benn këyit. Te ku amul këyit, kenn tooñu ko, moo tooñ boppam. ما تعرف عندي 278 ألف اللي هنا تياها من السنغاليين، فيها 16,000 ما عندها خط ولا تنتمى لشي. Xam nga lan ñu am ci këyit? Ni ñuy waxee naar. ما عندهم التوار، مو عنهم يتكلموا بالحسانية.
هذا هو قد اللي عندهم التواغ. Xanaa xamuloo ni parmi eux, 3500 des Sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi fii, ce sont des enfants. Féetewuñu fenn, ana seen waajur? Ñoo ngi fii nekk fii ay almuudo, ñoo ngi fii. 3500 منهم almuudaat كاملين وش من شاشرة ما عندهم 5 سنوات و6. راعيهم هنا تيا في المحاضر معدلين عنهم يقراوا القرآن، هم ما يقراوا شيء. وواحلين فيها لا ذاك اللي واحلين فيه يعرفوا الموريتانيين. ورابين هنا تيا. Képp ku leen bëgg retourner Sénégal, est-ce que du ci sonal waa Sénégal? Monsieur le député, 278 000 Sénégalais ñoo ngi fii di liggéey, liggéey partout. Lépp la ñuy liggéey. Compter ci sa ay baaraam. Jëlal sa baaraam nga compter. Ñoo ngi mécanicien, ñoo ngi ouvrier, ñoo ngi peinturier, ñoo ngi tôlerie, ñoo ngi tapisserie, ñoo ngi ci géej bi, ñoo ngi ci, ce sont des enseignants, ñoo ngi ci manœuvre yi. Seen jigéen ñoo ngi liggéey fii ay mbindaan, di daan seen ay doole, di def le commerce.
Naby Vision.
Liggéey, ñoo ngi fii di ay menuisier, ñoo ngi fi di def ay gardien, ñoo ngi ci tool yi, ñoo ngi partout. Liggéey boo gis fii, ñoo ngi fi di def taxi, ñoo ngi fi di yore seen ay bitig, seen ay bitigu mbagg, di def lu leen neexee, du leen doxee lu leen. Mais am na ñu bëgg a yàq diggante Sénégal ak Mauritanie. Te loolu kenn du ko nangu jamais, au plus grand jamais. Diggante Sénégal ak Mauritanie kenn mënu ko yàq ilaa yawmi diin. السنغاليين في كل مجال هنا في موريتانيا يشتغلوا في كل شيء، mécanicien هات، tôlier هات، plombier هات، maçon هات، كل شيء، ما خالق شغلة ما يعدلوها هنا يا السنغاليين. وأعرف عن خالقة 16,000 من السنغاليين ما عنده خط يسوى وشنو ولا قط حصاد، وذي هون تزقنا في موريتانيا. خالقة 3500 هنا تيا قلنا عنها من الشاشرة ما عندها شي يسوى وشنو، ما تعرف حد من التمالاش. ذي هون رابي هون موريتانيا. Monsieur le député, xanaa xamuloo ni Sénégalais yi fii am na ay Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo bon, ñoom ñooy wax li nga xam ne kenn laaju leen ko, te ñoom ñoo soxor. Waaye du Sénégalais yépp. Ñu bon ñi nag ñoo bëgg a yàq ñu baax ñi. Ñi fi nekk ci ñu bon di taxawaalu, di xas jigéen ñi, naan les Sénégalais, naan femme sénégalais yi ñoo ngi fii di taxawaalu, di nekk fii di cagatu. Ñoom ñoo bon, góor yooyu ñoom ñoo bon, ñoom ñoo bëgg a taal diggante Sénégal ak Mauritanie. Nga xam ni taxawaalu rek mooy seen liggéey. Ak fen, naan sàngara ak tux yàmba, moom loon fi nekkee. Ñoom ñooy wax ni Sénégal, les Sénégalais yi fi nekk ci Mauritanie, seen ay affaire baaxul. Mais Sénégalais bépp bu am jëm, liggéey moo ko fi indi, am na xaalis, amul benn problème. Képp ku nag kuy xas Sénégalais yi, képp kuy xas jigéenu Sénégal, xas na yaayam ba pare. Képp kuy saaga aussi, saaga na waajuram ba pare. Yéen, yéen a doon wax ni le Sénégal est un pays de teranga. Wala c'était dans le passé donc. Mais maintenant, dans le présent, lan ngeen ci wax? Sénégalais ñoo njëkkee ci naar yi, ñoom ñoo doon wax naar yaa salte. Sénégal yi هما الأول سبق في البيضان وقال لهم البيضانيين موسخين. موريتانيا هي اللي محتضنتكم وهي اللي محترمتكم. Gàcce ngalaama aussi jigéenu Sénégal. Jigéenu Sénégal ñoo ngi fii di liggéey, di daan seen ay doole.
Naby Vision.
Ñoom ñooy frayer tous les frais seen ay waajur au Sénégal. Ñoom ñoo fi nekk di liggéey, amuñu benn problème. Kenn mosul wax ci ñoom benn problème ak ku mu manti doon. Waaye ñi fi nekk di fen, ci góor ñu bon ñi, ñoom ñoo bëgg a taal monde bi. Merci, monsieur le député.